صلاة الذي في كل بسار وفي سفر أماني على ماهل.
Bismillah rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax baax, di leen siyaare, di leen baal xaq, di leen baal xaq, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mooy nu jéggal. Di ñaanal ki nga xam ne mooy alxalifatul aam li tariqati muridiyya, muy Sëriñ Muntaqa al Bachir, Yàlla subhanahu wa taala yàggal ko fi, dooli ko kattan, dooli ko wér, ba li mu naalal yonent sallallahu alayhi wasallam, naalal ko lislaam, naalal ko maamam ju baax ji, Yàlla subhanahu wa taala def ko ci lu kawe njortam. Di ñaanal sunu sang ci sunu buntu ci sëñ bi, Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, Yàlla subhanahu wa taala dooli ko kattan, dooli ko wér, dooli ko gudd fan, ba li mu naalal lislaam, Yàlla subhanahu wa taala def ko ci lu kawe njortam te nu ànd ko mu ànd bi gën a rafet. Di ndokkeel mboolem ci jullit yi, rawatina murid yi, ci weer wi ñu nekk di weeru safar, di weeru cant koo xam ne amee nañ ko sunu borom tabaraka taala. Sëñ bi digal ñu ko ngir kat ñu fësal sunu cant Yàlla gi nu am ci moom, gannaaw ba mu ñu dimbalee, gën ñu teg ñu siraatal mustaqim, gannaaw ba mu ñu boolee ki nga xam ne ko tedd ki. Te bis boobu nga xam ne mooy 18 fan ci weer wi, doon bis bi nga xam ne moo doon sunu texe fii àdduna ak àllaaxira, ndax mboolem li nga xam ne mi ngi ko doon faggu ci bis boobu ci la ko Yàlla dajaleel. Kon nag day war bu dikkee, waxtu weer wu dikkee rek ba keroog nu see dikk, ndax la war a nekk sax mooy sunu dund gi yëpp nekk ak cant. Waaye nag bu tànnee bis booba nañ ci fee sunu cant, sunu maanaam kañ nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala defal ci bis booba. Bis bi waxtaanee nag ci lenn rek ci tukki ki nga xam ne si sëriñ bi amaloon na ko ci géej gi, te it mu nekkoon tukki koo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala mboolem li nga xam ne ay may la, ay tamit ngëneel la, Yàlla subhaanahu wa taala ngir bëgg koo may mu jaarale ko ci tukki googa. Moo tax mu wax ne sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian fi qawmi wa an akuna xaadiman fi tawm. Mu ne li waral sama tukki de mooy ñaari sabab da cay am. Sabab bu njëkk yi mooy Yàlla subhaanahu wa taala dafa bëggoon ma am, maanaam ñetti sabab la. Yàlla subhaanahu wa taala mën mu yëkkati ma ci daraja yu gën a kawe fa moom. Beneen bi mooy ma xettal yi nga xam ne sama jaam yi, xettal yi nga xam ne mooy xettal sama xeet bi nga xam ne maa ngi seen biir nu ànd ak man, ma xettal fii ak fa ñu jëm. Beneen nag mooy ma am garaatu nekk xadimal Mustafa, mooy ki nga xam ne moom mooy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog Yàlla subhaanahu wa taala àdduna bi di tukki. Kon nag alama Rahman safina bi annani xadimu dil madina, Yàlla xamal na ma ne ba ma nekkee ci bato bi ne man maay liggéeykat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tukki gi nag dafa am ay lu koy sabab, lu ko sabab, ndax gis xam ni ñi Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee jamono laataa muy dikk am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fi woon, ñoo xam ne ñu ngi doon liggéey lislaam. Sama Seydina Omar Foutiyou Tall, Cheikh Omar Foutiyou Tall, xamu nañ tamit ki nga xam ne mooy Ahmad Cheikh, xamu nañ Maba Jaxu Ba, ñu nekkoon ay jàmbaari lislaam ñoo xam ne doon xeexal lislaam di ko tasaare. Te it mu xeex ànd ak, te it mu àndoon ak tamit jaamarloo gu jaamal ak tubaab bi, jaamarloo gu métti goo xam ne taxu na seen diggante ak ñoom ba am na si ñoo xam ne Yàlla taala fa la jaaree jël seen bakkan. Waaye tamit da ngay gis ni ci jaamaala googu noonu amoon na dox diggante ñi nga xam tamit mooy buur yi ak tubaab yi, ngir bëggoon a sàmm seen li nga xam ne mooy maanaam suuf ba tubaab bi du ko nangu. Léegi nag tubaab bi loolu nga xam ne moom la jaamaarloo woon ak ñi nga xam ne ñoom ñooy résistant yi nga xam ne islamique yi pacifique, ak résistant yi nga xam ne sax armée la, ak diggante ñoom ak Seydina Omar Foutiyou Tall ak Maba Jaxu Ba ak Ahmed Cheikhou, metti gi mu metti ci la ñu daj ci ñoom. Léegi nag gis na am na kenn koo xam ne tamit dikk na jamono juddoo Bawol, ñu xam ko mu tudd ci Ahmadou Bamba, nga xam ne mbiram tàmbali na di siiw, ndax kat ba mu jógee ba commencé Yàlla subhaanahu wa taala defal ko kat mbiram siiw lool, mu bëggoon ko beru lool. Waaye nag Yàlla dafa dogal ni fépp foo xam ne dem na fa beru, Doomu aadama bi dañ ko fay fekk, ndax la ñu yëg ci moom la ñu gis ci moom. Dem na Touba ngir beru dëkk boo xam ne moom dong dafay nekk, bëggul woon kenn nekk, ndax ba mu génnee Touba sax kenn xamoon fa mu nekk. Ginnaaw ba ci la ko nit ñi fekkee foofa, nit ñi fekkee foofa. Ginnaaw ga mu jóge fa dem fi nga xam ne mooy Mbàkke Baari, teewul nit ñi gën koo wut. Ba nga xamee nag loolu am na, nit ñu bari di ko wut si. Waaye nag amoon na, ndax Serigne Touba faaw ñu xam ni maanaam deful woon tubaab bi ak noon, ndax moom amul woon benn rapport ak tubaab bi. Moom li ko yitteeloon mooy jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, waaye tamit xett di ñii nga xam ne ñooy ay doomu aadama ñëw jaayante ak moom ngir bëgg leen yéegee ci Yàlla subhaanahu wa taala. Kon moom loolu amoon na fi. Ginnaaw ba nag am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi woon ci biir réew mi, ñoo xam ne subhaanahu wa taala def na seen xol xel ñi ay ñenn ñi ñenn tudd ay sëriñ, ñenn ñi ñoo xam ne dañu bëggoon seen nguur sax, ndax ñu si bari ñi ngi jugee ci yenn kër yi ñëw jaayanteeg sëñ bi, ñee ñi ngi jóge ci kër buur yi ñëw jaayanteeg sëñ bi. Ba loolu amee nag ba coow li ba ñu bari ñëw ci sëñ bi, am na ñoo xam ne xol añaan fees seen xol ngir ne kat moom ñëw na, waaye tamit gis na ni ñi ko niñ ko wuyoo daal maanaam jaaxal na leen lool. Ah, ñenn ñi daal yem ci tubaab bi jaxase ak moom, daan ne ko kat gis ngi kii mbooloo mi bu ngeen defut nànk la ngeen dajoon ci Omar Foutiyou Tall, daj ko ci Ahmad Cheikhou, daj ko ci Maba Jaxu Ba, di ngeen ko daj ci moom. Ndax lii mbooloo mi su dëkkut faaw dana def ara xeex ak yéen. Te Sëriñ Tuubaa loolu tax ko woon a jóg, ndax ba mu xasida yaa jumla xafala su leeral na ci lëm bëggoon wa maqaalukum xaqun inni mujahid inni ujahidu bil ilmi wattuqaa abdan xadim wa muhaymin shahid. Li ngeen wax ni damay jihaad dëgg la, waaye man nag jihaad gi ma jihaad, jihaatuma ngir armée, jihaatuma ngir jël aw xeej, jihaatuma ngir jël maanaam fetal jëm jaamaarloo ak yéen. Li may jihaat daal mooy xam-xam ak ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Wax leen ko ba mu leer ci daal ne ko nag kon nag na ngeen xam ni li sama yitte du dara lu dul rek tasaare li nga xam ne mooy xam-xam ak nit ñi am ay jikko yu rafet. Waaye tamit gis nga loolu ñoom dakkuñ ci loola. Ba nga xamee ne tubaab ba keroog mi ngi woote conseil boo xam ne dafa dajale mbooleem borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ñu ne l'Afrique Occident, nga xam ne ñu leen dajale fële ne ci Saint-Louis, xamal ne leen kat am na lu mu bëgg. Am na ñu ne lim mooy def amoon loi yu bëggoon defar boo xam ne contre l'islam. Sëñ bi moom amul woon ndigalu dem, yebalu na maam Cheikh, yebalu na maam Thierno, ndax ba mu waxee ne kat maa bëgg a def conseil, ñenn ñi kat dañ ne ko sëñ bi kat boo ko xam ne du ñëw, ba nga xam ne dañ ne ko du ñëw, ba nga conseil amee ñëwut, jabal maam Thierno. Ki nga xam ne nag moom mooy xaakim ba, mooy gouverneur ba, mer na lool ca loola, ndax lan moo tax moom ñu ko convoqué ñëw waaye mu yebale. Ginnaaw ko ñii tamit dem jaxase ko tubaab bi, gis nga joxul la cër, moom doon moonte sax boo loo tegoon ci wàllu décision du ko respecté. Sëñ bi ñu xam ne sëñ bi maanaam nekkul woon koo xam ne rek sëñ bi dafa doon dox diggante moom tubaab bi ak diplomatie bu mat sëkk. Ndax waxtu bu ci nekk bi nga xamee ni am na malentendu entre ñoom, bindaan na lettre jox ko maam Thierno ngir ne kat ah ñàkk ñëw gi kat du sama coobare, ndax dafa am moom digal lay xaar ngir jóg. Waaye nag mu ne ba tubaab bi moom dajal na armée ngir fekk ko fa mu nekk. Suñ tubaab fekk na boobu jot na digal Mbàkke Baari ba war a génn ci tënk rek dem fi nga xam ne mooy Saint-Louis jaar Jeewal. Bi maam Thierno dikk kat jël lettre ba, xamal na ko ne ko lépp lu xew xam naa ko. Daal ni nag bi lettre bi tubaab bi naa leen jarul kat ngeen di construire armée ngir ñëw jël si, ndax du ko mat. Wuy wala mu wootee wuy si moom lu yomb la, waaye nag ndigal nag moom moo ko yëkkati. Ci la jël jógee Mbàkke Baari jëw fi nga xam ne mooy Jeewal. Ginnaaw Jeewal ci la demee fa nga xam ne mooy bureau ba si conseil ba, ñu convoqué le 5 septembre 1895. Bañ demee nga xam ne woo na leen bureau ba Ndar boobu nag, boobu sëñ bi lañ convoqué woon, ndax sëñ Mbaye Guèye si mi ngi koy wax mi ne boobu sëñ bi dong lañ convoqué woon booba. Ba mu dikkee ah am na salle d'attente bu nekkoon foo xam ne julli na fa ñaari rakk. Ginnaaw ba si lañ ko wéy conseil bi tàmbali 11 9 heures. Ba mu tàmbalee ñu liir ki nga xam ne mooy Marlin, daal di liir kii bi nga xam rapport bi nga xam ne moom la clerc def ci sëñ bi, lañ ko waxal lépp mboolem tuuma. Ba ñoppee sëñ bi ne leen an leen li nga xam ne mooy seeni preuve ci li ngeen wax, waaye ñoom Daanaka andu amul benn preuve ci lañ daan def li nga xam ne moom mooy àtte bi, daal ne dañ koy exiler fi nga xam ne moom mooy Saint fële ci Gabon. Ginnaaw ba am na ñoo xam ne ñu ngi woon Ndar, ñu si bari ñoo xam ne àtte bi ñu ko àtte métti na leen lool, dëgg fa Yàlla, ndax kat amul ay avocat, te it àtte nañ ko àtte boo xam ne ak tooñ da see am, ba sàkku sax ñu ne nañ jëli beneen àttekat boo xam ne moo koy àtte. Ci lañ yabali keneen mu war a jóge France ñëw. Waaye ginnaaw laataa booba le 21 septembre moom, laataa muy dikk rek le 21 septembre àtte ba kii nañ bañ ko war koo déporté. Nga xam ne jaar na fi nga xam ne mooy Ndakaaru, dund fa lu métti métti. Ginnaaw boobu bu jaar fi nga xam ne mooy yóbbu ko fi nga xam ne mooy Gabon. Ci biir bato bi tamit am na fa tamit ay métti, waaye ci ñu taxaw Ndakaaru, ndax Ndakaaru am na fa maanaam métti yu bëri yu mu fa jaar. Waaye sëñ bi day wax ne gis nga fi ñu ko dugal ni métti gi mu métti ak lam fa daj, teewul ma ngay li la ko tax a jóg muy jaamu Yàlla, di sikar, di julli ak waxtu ne di taalif. Nga xam ne waxtu wu ci nekk day wax ni maanaam étape Dakar saa bu ma ko xalaatee du ma bëgg lu dul yor fetal jihaad ak ñoom, waaye salaam moom moo ko tere loolu. Waaye dangay gis ni kon dund fa di métti, waaye dangay gis ni ba léegi amul yëgul, maanaam kaasu ko, wootewul violence, maanaam deful lenn loo xam ne tubaab bi xam ne que kii kat day wane ak yaafus. Waxtu wu ci nekk mi ngi gën a dëgër ne kat man li ma tax a jóg mooy Yàlla la, mboolem natt yi nga xam ni waxoon nañ ma ko, xam naa ko, tey dinaa ko muñ ngir li may wut. Nga xam ni kon métti na métti boo xam ni foo ko tatt natt wees na ko, waaye muñ na ko ba keroog ba nga xam ne mi ngi dugg ci bato bi. Ba mu duggee ci bato bi tamit gis ngeen ni la fa xew tamit ci mbooleem tubaab bi lañu daan def ci ay xeetu ñaawteef ak jëmale ko ci moom. Waaye dañuy gis ni moom loolu lépp yittewu ko, moom lay yitteem, ndax ginnaaw ba xam ne ni kat am na lu ko tax a jóg, te yitte ji mooy Yàlla subhanahu wa taala, yitte ji kat mooy lu xeetali mbindeef yi. Mu daal di muñ loolu lépp. Wax nañ ci nag ba, ndax bu mu duggee rek ci bato bi rek, ginnaaw ba ki capitaine bi ba mu liiree rapport bi, nee nekkoon na ci néeg bu féex boo xam ne tabaarikàlla nekkoon na fa, ndax néeg ba wuute na ak fa mu nekkoon ca Ndakaar. Ba mu nekkee foofa, capitaine bu ñuy lire rapport bi dafa mel ni maanaam mer lool, génn ko ci néeg, génn ko mboolem bagage yi fi ñu amoon, génn ko ci biti. Ginnaaw ba wax na ci nag, ndax sëñ bi loolu moo ko bind ci organisation ko, nee na am na nag boo xam ne ñu ne, waaye nag ba mu jiw jublu si mooy dafa mel ni naaw ba xam ne kenn maanaam kenn gisatu ko, xamatul fu mu nekk. Mu nekk ci loola. Ci biir bato boobu tamit, ci ba nga xam ne le 21 septembre ci julli géej gi ca la xewee. Guddi yu bari am na ci, waaye lu wér te wóor mooy nee nañ sëñ bi moom julli na ci géej gi, ndax amaan benn julli ci waxtu woowa ci biir géej gi, waaye yeneen waxtu tubaab bi xam xëy na peut-être ñoom may nañ ko mu du julli ci fi nga xam ne moom mooy ci biir bato bi, waaye moom julli maanaam ndax tubaab bi li ñu bëggoon mooy sànq ko, dañu bëggoon sànq ko foo xam ne maanaam day ñàkk bakkanam, wala mu dem foo xam ne dañuy wóor ni la muy bëgg di ko incarné souvent du am fu koy, ndax li taxoon ñu génn ko benn bokk na ci mooy fexe ba tàqali mbooloo, maanaam sëñ bi nañ ko génne fu sori, dissoudre fi nga xam ne moom mooy mbooloo mi ko àndal, ba nga xam ne buñ ko gisatul dootuñu li mu bëgg du am. Ndax su fekkee ni yóbbu nañ ko juróom-ñaari at, amuñu kenn koo xam ne dina ko seeti, xamuñu ci moom dara, xamuñu ci moom nan la nekkee, est-ce que mbooloom dina tenir juróom-ñaari at yooyu? Juróom-ñaari at yooyu tamit lañ si war a jàngat mooy am na taalibe yu dëggaloon yoo xam ne juróom-ñaari at yi fa toog yépp gis ñu ko, dégguñu ko, waaye ba léegi na nga ña nga woon ca lu mu digal. Ndax waxoon na Ceerno, njaboot gaa ngi nii, déggoon na ngeen da ngeen sax ci xam-xam ak jàngale ak ci tool yi. Moo lim li mu digaloon, la mu joxoon maam Thierno lépp, maam Thierno maanaam yoral ko yoru ma sëkk, te yorin goo xam ne amul lenn lu ci nga xam ne ñoom si Sëñ Daam Abdourahmane Lo, ñoom Sëriñ sëñ Bay Jaxate, ñoom maam Thierno Ibrahima Mbacke, ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñëpp nga xam ne sëñ bari woon na la fi. Waaye da ngay gis ni maanaam juróom-ñaari at yooyu am na ñu bëri ñoo xam ne dem nañ. Waaw, loolu moom am na ñu bëri ñoo xam tamit dem, waaye am na ñu bëri ñoo xam ne tamit des nañ, xam nañu bu wér ne ñoom kat kii ñu àndal kat dem na, waaye incha Allah dana dikkaat, ñu nekk ci boobu. Sëñ bi nag mi ngi dem fi nga xam ne mooy yóbbu ko fi, jaaree ko Conakry, jaaree ko Kanambassa, jaaree ko fi nga xam ne moom mooy Dahomey, ba yegg si fi nga xam ne mooy Gabon. Gabon nag dund na fa dund yu métti yoo xam ne maanaam nee na lu dul bakkan gu wadd daj na ko fa. Ba mu ñëwee nga xam ne moom la muy njëkk a xantewoo ba gaa yu baax yi fu ñu mënti ñëw rek, la ñuy njëkk a def mooy Am bërëb boo xam ne fa la ñuy jaamoo Yàlla, daal di am benn espace boo xam ne fa la ko def fa ay bant ngir waxtu julli jotee mu julli fa. Ci la ko am ku fa ñëw daal di daaneel bant yëpp ne ko fii amul julli, ndax mboolem lañ ko, ndax tubaab Yàlla subhaanahu wa taala bu la joxee li nga xam ne moom mooy mission lu mu gën a rëy rëy noonu toll noonu la lay jox. Tubaab yi da ngay gis ni maanaam amoon nañ li nga xam ne moom mooy ak caay-caay gu doy waar, amoon nañ tamit ay pexe yu doy waar. Gis nga tamit fañ ne dañ ko fa yóbbu, day foo xam ne du gis maanaam mboolem lu baax du ko fa gis, mboolem xeetu caay-caay, xeetu mbon moom da ko fay def. Loolu ngir lan? Ngir ñàkk ko yaakaar ba lii muy def mu mën ci tay wala mu ñaan intervention. Waaye si moom xamul na ni moom la ko fay xaar ci métti, waaye loolu lépp boole na ko téye, xam ni kat moom li muy wut maanaam nekkut lu yomb, nekkut loo xam ne noflaay da koy maye, faaw mu dajeek ak métti yu métti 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 yoo xam ne nga xam ne tey tubaab bi demoon nañ ba nga xamee ni li seen kii mooy nañ ko faat, ndax nett bi nettali na ci Sako mais juróom-ñaari fukki nit ak juróom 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 12 tubaab bi daje na leen ñu yor arme visé ko, ku ci nekk am foofu visé ngir lan ñu faat ko. Waaye da ngay gis ne Yàlla subhaanahu wa taala musal na ko ci loolu, najawtu min fitanil a'daa is qasduni turan bil madaafi' wa sakaakiini. Yàlla subhaanahu wa taala musal na ma ci pexey noonu yi, ndax ñoom ñëpp jubluwu ci man yor seeni kanu ngir lan, ngir bëgg ma faat, waaye subhaanahu wa taala musal na ma ci ñoom. Kon da ngay gis ni biir Gabon gi mu nekkoon, ginnaaw ba mu fa àggee di jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, ndax foofu dañ ne sore na, tàng na, bari na ay ñeneen, bari na ay yoo yu doy waar, bari na ay weñ yu doy waar. Barab bi mu nekkoon nga xam ne bu bëggaa doon jàpp sax da ngay gis ne day wàcc si montagne def ngir lan jàpp. Daje na ak ñoo xam ne maanaam ci foofu noonu am na si ñeneen ñoo xam ne daje na ak ñoom ñoo xam ne dañu woon ñi Yàlla dañu tàggatal ci tubaab bi ñu ko bëgg lool ngir liggéeyal ko. Am na ku ñu ak docteur, ngeen tuddee ko docteur, nga xam ne dañ ne moom dafa ñëw rek ngir bëgg gi mu ko bëgg ne lépp loo xam ne soxla ko na ko jox. Am na si keneen koo xam ne moom ci ab sénégalais la, da ngay gis ni moom ba mu ñëwee dafa ànd ak ñëw sëñ bi fekk sëñ bi di yor téere Alxuraan karim di jàng. Ba mu ko xool mu ne ko ma xool téere bi, mu ubbee téere bi Serigne Touba maanaam waa ji dafa gis ci téere bi aay bi mu dajal mooy bashiril munaafiqiina bi anna lahum azaaban aliima, maanaam li moom nekk gi mu nekk naafiq Yàlla subhaanahu dafa dajeeg mu dajeeg loola ci téere ba. Nga gis ni kon kooku ab sénégalais la, waaye ñëw na ngir gàllankoor sëñ bi. Sëñ bi Yàlla subhaanahu wa taala musal ko ci kooka. Am na beneen keneen koo xam ne ñëw na yor daal di yor weccet, daal di ko jox ne ko am sa Yàllaa ngi nii. Sëñ bi mer gi mu mer nga xam ne moom fa mu tegoon Yàlla subhaanahu wa taala ci màggayam kayam, nit jël ay pièces rek ñëw jox ko ko, mu jël ko sànni ko ko ci kanamam ngir mer gi mu mer ci loolu. Ndax xat moom fa mu teg Yàlla subhaanahu wa taala ak kawe gi mu ko ak màgg gi mu ko gi mu màgg ci moom, bëggul maanaam ñu koy tax dara moo ci loo xam ne ay matériel lu àdduna la, mu mer ci loola. Nga gis ni kon mboolem naqar yi mi ngi ko doon am ci nit ñoo xam ne ni ñëw ñi jël cigarette di tux di ko xër, dañuy gis ñoo xam ne ci tubaab maanaam lépp loo xalaat ci am na si yoo xam ne mënees koo wax, du lu ñuy wax ci image ñu koy, waaye sëñ sax wax nee na am na ci loo xam ne sañu ko wax. Kon nga xam ne kon loolu doy na waar, am na lu mu bind ci, waaye am na si neen loo xam ne nee na sañu koo wax ndax na mu doyee waar. Kon tubaab bi nga xam ne moom mbooleem loo xalaat ci méttit, loo xalaat ci teg nañ ko ci loolu. Waaye nag loolu la moo tax méttit yooyu ñu ko ñu lim yëpp teg ko, ndax Yàlla subhaanahu wa taala am na cër yoo xam ne bu la koy jox du yomb. Alif laam miim ahasiba naas an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuuna wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaazibin. Ndax nit ñi dañuy yaakaar dañ naan gëm nañ rek ñu leen nattu. Yàlla subhaanahu wa taala nattu woo na ñi leen jiitu ngir xam ci yéen ñi ñëw dëggal, ngir xam ci yéen ñi nga xam ne dañoo doxee ñeneen. Kon natt wu li ngay bëgg na muy toll rek, natt ba noonu lay toll. La ngay bëgg kawe ga mu kawe ak nga xam ne da lay wóor ni maanaam képp ku ko fàgg ku ko doon bëgg, am na si ñeen ñoo xam ne coon wa ci lañu xàcc, am na si ñoo xam ne ci yoon ci la ñuy faatoo, am na si ñoo xam ne ci yoon ba daanaka dañu ba nga xam ne dañoo dem ba lott. Waaye nag sëñ bi Yàlla subhaanahu wa taala andi na ko ay waajtaay yoo xam ne Mënut a ñàkk maanaam mu dékku natt yooyu. Natt yooyu métti na loolu, ndax jëmmi doomu aadama rek, ndax sëñ bu ñu jëlee nit doom nit da ngay gis ni natt yooya nit du ko mënu koo attan. Faw nga am ndimbalu suñu Borom taala mu lay kattanal nga mën a dékku loola. Loolu nag Yàlla subhaanahu wa taala bu la waajalee ngir liggéey loola dara, da lay jox tous les moyens. Moyens da cee bokk na nga mën a muñ mboolem natt lu métti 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 nga mën koo muñ. Kon nga gis ni natt nañ ko ci pas-pasam jàllut, natt nañ ko ci jëmmam nga gis mu muñ ko, natt nañ ko ci ay mbooloo gu mu àndal mu tàqaleeg ñoom. Nga xam ne sëñ bi sëñ bi daf koy wax, danaan fi mu toll nii ñëw ngeen ñëw si daara ji, ngeen ñëw fi ak ñàkk fee ñëw dong ñoo yem ci man. Maanaam bu ngeen toogoo seen kër ak ngeen ñàkk, ndax Yàlla subhaanahu wa taala la muy def moom def na ko ba noppi. Kon ñoom maanaam mbooloo ànd ak ñoom ak mbooloo ñàkk ànd ak ñoom, ndax Sëriñ Tuubaa ba mu nekkee fa nga xam ne moom mooy ñëw Tuubaa di lal sijaada gi, mbooloo mi di xëccoo di lal sijaada gi, mooy leen ba leen sama sijaada gi. Bis dina dikk boo xam ne ab du am kenn koo xam ne mi ngi may jàppale ngir lal ko. Bés boobu loolu nag fa mu ko doon waxee mooy fan, mooy fi nga xam ne moom mooy Gabon, muy tukki gi nga xam ne moom dong ma fa wéetoon 7 at yoo xam ne nekk na ko fi nga xam ne moom mooy Gabon, àndul ak kenn koo xam ne moo ko fa daan wéttali. Kenn lañ may mu seet si ko muy Cheikh Anta, waaye amul keneen koo xam ne xam na ko, ndax nee na woor na sax ba weeru koor jot, waaye sëñ bi gisul ba demee ba xam ne koor jot na, jën na ngir julli, gisul kenn ko xam. Waaye tamit ngir joxe muurum koor gisul kenn ku jox. Nga xam ne kon amuloon kenn koo xam ne ab jullit bi, amuloon kenn koo xam ne li muy bëgg muy li mu nekk muy pas-pasam, li mu nekk ngir jikko jafe ngir Yàlla subhaanahu wa taala, gisul kenn koo xam ne maanaam mi ngi koy gis na ko ci wàllu googa. Kon da ngay gis ni kon sëriñ bi radiyallaahu taala anhu fa mu nekkoon na nekk barab metti, ndax tubaab bi la ñu waxoon mooy nañ ko yóbbu ci barab boo xam ne barab bu sore la, barab bu nekk ay conditions yu metti yoo xam ne li muy woote du gis ku ko koy woote, la muy woote du gis kenn koo xam ne mu ngi ñëw di ci nekk. Waaye mboolem ñi kii xamuñu loola, ndax da ngay gis nee na même fi mu nekkoon sax ci Gabon amoon na église fa nekkoon boo xam ne nee na kii bi sonnerie bi nga xam ne moo kii mooy seen jaras yi nga xam ne mooy sonné à chaque, nee na fooroon na foor boo xam ne sax daan na ko si nga déranger ci wàllu boobu. Waaye da ngay gis ni loolu yëpp mu ngi koy boole ak lañ ko fekkatal ci mboolem loola, daan na ko muñ ngir lan. Kon li ñu ci war a jàngee mooy lan, sëñ bi yitte joo xam ne amoon na ko ci li muy wut, yitte ji mu xam lam ko jaral, mu jël mu xam lam ko jaral, mu yëpp mu maanaam jël ko boole ci ànd ci muñ, ànd ci sax ca loola. Waaw, ndax dañuy dinañ wax géej gi la ci kii, waaye gis nga li ñu ci war a jàngee mooy sax ci nit wàllu nit rek, lépp loo sax am way ca am ci yitte, faw Yàlla subhaanahu wa taala andi la ci dem. Waaye su fekkee ni maanaam yow lu metti rek nga dem, lu neex la doo ko fekkee. Kon sëñ bi dafa muñ lu metti loolu yëpp, mboolem li nga gis ni tey mu am ko, li Yàlla subhaanahu wa taala li njaboot nangul ko la ko alaana liyal xulu, Yàlla subhaanahu wa taala nooy la ma xol ya, moom dafa nanguloon Yàlla subhaanahu wa taala muñ mboolem li nga xam ne moo ko fa dal. Kon nag nekk na Gabon 7 at ak métti yu métti métti ak fitna yu bari yuñ ko teg, waaye muñ na ko ba Yàlla subhaanahu wa taala defal ko li nga xam ne moom mooy ak ay ngëneel ak ay may yu dul jeex. Fa la nekk ba keroog mi ñibbi fi nga xam ne moom mooy Sénégal. Ginnaaw ba ci lañ am na yeneen ci bëri xam ne xew na ci ginnaaw fa nga xam ne mooy Mauritanie, ginnaaw fi nga xam ne moom mooy Jolof. Kon étape Gabon bi daal li ci mën a wax daal mooy étape la boo xam ne étape bu métti loolu, yoo xam ne mboolem luy méttit ak luy naqar ak ay tooñ maam daj na ko foofa ba Yàlla subhaanahu wa taala di ko fa di jeexal natt yo foofa. Kon nag ñoo ngi yemale foofu kàddu gi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla ñu Yàlla gën a yokk ak muñ, gën ñoo yokk nga xam ne mooy ak sax ci dëgg, ba lépp loo xam ne natt la duñu ko teg, Yàlla subhaanahu wa taala gën ñu ci dimbali ci mbaaxam ak ci yërmande ak ci tawfeexam. Asalaamaaleykum wa taala wa barakaatu.